Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Suxali Kuré, samay bokk, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar bu baax a baax. Waa kon su ko defee rek, loolu moo nekkoon vidéo bi nga xam ne dañ koo filmé woon, mu diis lool, waaye Yàlla def na ci ndimbal ba biñ sàkkoo ñu ci jàppale pour ñu am application bu ko mën a télécharger. Yàlla def na doomi seen Baye Daouda Touré raay ba muy Baye Zal yónnee woon na ma lien bi. Waaw, lien bi nag, wax dëgg Yàlla, jiim naa ci ba sonn, waaye télécharger ko jafe woon na ma lool. Waaye ginnaaw bi nag, Daouda Touré mi ngi sëñ Daouda Touré mi nekk fii, nekk doomi Jibi Touré, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Jibi Touré di doomi Mor Diop Touré ak Yaay Yacine Touré. Sëñ Daouda moom, wax dëgg Yàlla, moo ma ci taxaw. Waaw, moo ma ci taxaw, télécharger ko, copie ko, montage yi yëpp daal moom la daal. Taxawaay daal am na solo. Mbir yi moom daanaka boo ci gëjee rek, surtout électronique, daanaka lépp ngay fàtte. Moo tax daal maa ngi leen ciy sant bu baax, ndax it application bi yombul, compliqué na, montage yi jafe na lool ba mu jeex nii daal vraiment. Kon daal ñoom ñi ci jàpp ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Lépp ci Sëti Coor yi la rek. Lii sama bàjjan di wax naan Sëti Coor yi daal manqué wuñu dara, lii moom fës na, lu wér la. Loolu moom gis nañ ko, gis nañ ko. Waaw, daanaka loo jaaxle rek, loo tële rek, boo tourné sa wet gis ku la ci taxaw. Kon ñu ngi sant suñu Borom tabaraka wa taala bu baax a baax, di jaajëfal mboolem Sëti Coor yi tamit, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp di leen sant, li ko tàmbalee ci Sëñ Daouda Touré yëpp, Café Touba Bagdad, président bi, vice président ak administration bi yëpp bu Kouré, ak mboolem coordonnateur ak mboolem bépp membre rek bu nekk ci liggéey bi rek, ak ñi ci nekkul ñëpp, mboolem Sëti Coor yi, bàyyiwuma kenn. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla doolu ñu defal tawféex. Lépp lu ñuy sonn ngir Yàlla ak doxu mbokk, suñu Borom Yàlla nangul ñu ko te bindal ñu ci aw yiw ak mboolem jullit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.